Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Niki démb lañ ko waroon a déglu, waaye mu jëwloon antu. Tey nag lañ ko déglu moom Cheikh Yérim Seck. Gannaaw jàkkaarloo ak attekat yi, dañ ko mujjee defeere fële ci kanamu procureur. Kon jamono ji ñuy wax ak yéen, moom Cheikh Yérim Seck mi ngi jàkkaarloo ak procureur bi. Coow loolee nag mooy mbirum ëmbal ak yàq biir bi ñu koy tuumaal. Di seen nas ndaw soo xam ne mi ngi toll si 29 at ju jàpp ne Cheikh Yérim Seck moo ko jox koppar bu mu yàqee biiram boobu mu ëmboon. Kon li muy toppee Cheikh Yérim Seck mooy ëmbal ba noppi bëgg a yàq biir bi, di loo xamante ne moom Cheikh Yérim Seck daf koo bañ ba tëdd si ñag bi, ndax jàpp na ne ay tuuma la yoo xam ne teguwul fenn. Gannaaw gi nag ñëpp, képp koo xamante ne laale na ci mbir mi, jamono ji ñuy wax ak yéen teg nañ ko loxo. Moom Cheikh Yérim Seck, ñu fàttali nañ mi ngi sous contrôle judiciaire, maanaam yoon daf ko may gët jamono ji, te loolu mi ngi bàyyikoo ci coow loolu jóge woon ci mbirum Farès bi. Kon gannaaw jàkkaarloo bi muy amal ak procureur bi, dinañ xam ndax daf koy def sous mandat de dépôt wala ndax daf koy bàyyi mu ñibbi këram. Lépp lu ci mënte am rek, Sunugal 24 dina leen ko toppul si kanam tuuti, ñu ñëwaat ci ak yéen, gën leen ko yaatal.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.